Lépp lu ñu def ci jaamu Yàlla rek, mu daal li ñu koy nangul. Waaye lépp lu di njuumte rek, ak nu mu mën a nekkee njuumte rek, mu jéggal ko ñëpp ci barkeb Alquranul Karim. Waaye xiir xel yépp ci liggéeyal lislaam, waaye xiir xol yépp ci moytu lépp loo xamante ne nii lislaam bëgg ko, waaye xiirtal xol yépp ci bëgg Yàlla ak bëgg ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Yàlla na ko Yàlla defal ñépp ci barkeb Alquranul Karim. Ginnaaw tomb bi nga xam ne weesu nañ ko aljuma bi jàll, xëy na laaloon nañ lenn rek ci dimbalante. Ñu waxoon ne daanaka duñ ne point bii la ñuy wax, jóge ci dem ci point bi, jóge ci dem ci point bi, déedéet. Dañ koy waxe rek ni nga xam ne suñu ci noppee, ku nekk ci ñun dana ko mën a comprendre. Loolu rek moom mooy solo si. Waaye soo waxee lii tem, li ngay njëkk a wax, teg ci lii, teg ci lii, teg ci lii, loola daanaka taxul mu yitteel. Li ñu yitteel rek mooy daanaka suñu waxee ba noppi rek, ku ci nekk donte benn baat ngay jàpp ci li ñu wax rek, nga mën ko jariñoo balaa ñuy dellu si waat. Li tax loolu mooy dinañu ñëw tey ci, incha Allah, wax fàttalante rek ci ndaw ñi, muy nekk lu am solo. Waaye ak waxtu àjjuma ni mu xate, suñu bëggee développer lan mooy ndaw, maanaam marxala yi mu war a, étape yi mu war a jaar yépp, donc loolu rek dafay jël temps bi te solo sa du bari. Kon li ñuy yitteel rek mooy daal di ñëw rek wax ci lu ñu ko mën a tudde mooy conseil yi ñuy joxe wala fàttalante yi ñuy def rek ci suñu diggante ak ndaw ñëpp. Mu mel ni loolu lu baax lay doon, ndax Alquranul Karim waxtu wu nekk daf ñuy wax ne: "Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin." Te waxtaan yi daanaka du waaraate, ndax nit ki moom li koy waar waxtu wu nekk mu ngi dëkk ak moom. Mooy dafay dëkk ak waajuram, wala mu dëkk ak tàntaam, wala mu dëkk ak nijaayam, wala mu dëkk ak doomam, wala mu dëkk ak rakkam, wala lu mu mënti doon. Mu xëy xëy rek gis ne mënatul dara, mënta jug, mënta yëngu, mënta def dara. Ndax lan? Am na tawat yoo xam ne médecins yi jéem nañ ba sonn, gisuñu dara. Dem na ci maanaam fajkat yu cosaan yi, mënuñ ca dara. Fu nekk jaar na fa, mënu ca dara. Mu daal di tëdd rek di xaar Yàlla. Kon ndaw lu nekk war na bàyyi xel ne dana jaar ci loolu. Kon loolu kum waaru daanaka jaratul ñu lay waar. Waaye it nga dëkk ci kër, jekki-jekki rek daan añandoo ak nit, di reerandoo ak nit, di toog di waxtaan ak moom, di kaf di ree, jekki-jekki ak suuf si ni mu tàngee ak maanaam suuf ni mu diise, ñu wàqi ba mu xóot, daal di koy takk ba mu dëgër, laxas dugal ca suul, sëf ci kawam ay ton, dem bàyyi ko fa. Loolu ku mu waaru daanaka dara du la waar. Moo tax suñu wax lu ëpp du jëm ci waaraate, waaye fàttalante rek lay doon, ngir que ne nit ki li muy dundal, maanaam waxtu wu nekk, environnement bi mu nekk, chaque jour mu gis fa lu ko mën a waar. Kon loolu doy na, waaye nag fàttalante bi moom day baax, ndax nit ki mën na fàtte. Kon ndaw bi dafa war a xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Laa tazalu qadama abdin yawma alqiyama xatta yusalu an umrihi fima afnaahu wa an ilmihi fima faal wa an maalihi min ayna aktasaba wa fima anfaqahu wa an jismihi fima ablaahu." Li ma ci gën a yitteel mooy li mu wax ne maanaam nit ki dana nu ko laaj maanaam jëmmi yaramam wi ci lan la ko ràppal ëllëg yawmal xiyaam. Kon ndaw bi nga xam ne Yàlla daf la jox kàttan, maanaam doole, yaa xam lu naturel la wala da ngay entraîner wala lépp loo mën a def, doole joojee Yàlla dina la laaj ëllëg yawmal xiyaam ci lan nga ko ràppaloon. Bu fekkee nag da nga ko ràppaloon ci liggéey loo dundale say waajur, liggéey loo dundale say rakk, liggéey loo dundale say mag, liggéey loo dundale say dëkkandoo, loolee moom alhamdulillahi wa sukkur. Waaye nag bu fekkee da nga ko ràppale ci maanaam caaxaan, moo xam fecc la, Wala tëgg, taaxuraan, wala way, wala yeneen xeet yooyu yépp yoo xam ne da nga ko ci ràppal te dëppoowul ak li nga xamante ne nii moom la Yàlla suñu Borom bëgg, wala da nga ko ràppal ci sàcc, wala da nga ko ràppal ci tiriyan, wala da nga ko ràppal ci naafeq it, na nga jàpp ne moom Yàlla moom ak lu mën a xew dana la ko laaj ëllëg yawmal xiyaam. Waaye nag ak loo ko mën a ràppalit, bu la ko laajee ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla na mu jéggal la ci yërmandeem. Waaye nag bàyyil xel ne daal ëllëg yawmal xiyaam dina la ko laaj. Laaj googee mu la koy laaj nag taxul ñu ne faaw daf lay dugal safara, parce que safara moom Yàlla suñu Borom moo ko moom, àjjana yi moo ko moom. Moo tax bu ci nekk ba mu koy defar, amul kenn koo xam ne yow la sa baay wala sa nijaay wala sa mag jàppale woon ko ci potu ndox, déedéet, moo ko defaral boppam. Kon kenn ci ñun du ne force kii day dem safara, déedéet. Waaye rek dinañu wax ne xam-xam daal nee na ku doxe nii yaa nga ci yoonu safaan woo xam ne wal iyaasu billah safara la jëm. Teewul nag ku ci nekk njuumte boo mën a def, Yàlla mën na la jéggal. Waaye nag daal na nga xam ne li nga ràppal sa yaram bi ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla suñu Borom dina la ko laaj. Kon ndaw bi, maa ngi lay ñaan nga bàyyi loolu xel bu baax a baax. Doomi jullit nag dafa am ay jikko, maanaam ay al axlaaqiyaat yoo xam ne daf ko war a takkaayoo ngir mu mën a réussir ci diineem, waaye ngir mu mën a réussir ci maanaam addunaam. Yooyu faw rek jullit bi am lu mu war a laxasaayoo. Boo ñëwee nag ci wàllu développement réew, nga ne kon képp kuy doomi aadama rek, diine nag moom li mu jàpp ne ci moom lañ njëkk a yar ndaw bi mooy atarbiyatu ala diin, maanaam ñu njëkk koo yar ci mu xam lan mooy diineem. Lan mooy diineem? Su ma ko waxee, waxuma rek ñu jàngal ko julli, woor, yem ci, déedéet, diine ëpp na loolu. Parce que li lay xamal ne diine ëpp na loolu mooy ñi ñu jàngal julli rek ak woor, bari na ci ñoo xam ne ñoo dàq ñenn ci ñoom njaaloo, ñoo dàq ñenn ci ñoom jël alali jàmbur, ñoo dàq ñenn ci ñoom jëw, te jëw ni mu bone, ñoo dàq ci ñoom jël leneen loo xamante ne nii moomuñ ko. Kon diine du jàngal rek nit ki julli ak woor, waaye diine ay jikko la yoo xam ne dañ koy def ci nit ki ba moom ci boppam dafay egg ci sell foo xam ne du moom du eggati sax di daw loo xam ne dafa bon, waaye lépp lu bon moom mooy moom moo ko mujj di daw, ndax yar bi nga xamante ni nii moom dañ ko yarel. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la, ñu yar ndaw bi ci diine dëgg-dëgg yar. Da ngay gis ne nit kenn dafa lay wax ne sama doom man fexe naa ba mu mën a julli, fexe naa ba mu xam ne ñu woore, loolu baax na waaye doyul. Waaye faw rek nga defar ko ba xol bi set wecc wecc wecc, ba li diine ji soxla ci moom lépp nag mu daal di koy am, nekk al insaan al kaamil. Waaye ci yar boobu nga ko yar ci diine moom mooy tax mu am jikko yi rafet yooyu ma wax, maanaam ndaw bi xam ne, parce que ñàkk jom, ñu baal ma ci baat bi, bokkul ci jikko ju rafet. Waaye yar bi ngay yar ci, maanaam yar bi ngay yar ndaw ci jikko yi diine soxla daf ci bokk, nga teel koo xamal ne moom mii kat dafa war di dunde ñaqam, waaye warul di toog rek dem ba tàmbale mesure di toog di dunde dépasse baayam. Loolu ñàkk jom la goo xam ne diine bëggut ñuy yare noonu xale, waaye dañ ko war a teel a xamal ne moom dafa war a teel a amee ay responsabilités yoo xam ne dafa war a góorgóorlu ngir liggéey, ngir sax teel a wàcce ay waajuram, ngir fexe ba moom ci boppam mu di dunde aw ñaqam, ba du tax du dugg ci lenn loo xamante ni maanaam musiba la. Ndax nit ki su fekkente ne teeluñ ko yar ci wut, bàyyi ko mu nekk nit boo xam ne dafa nekk ku dépendant, ku nga xam ne dafa ñàkk jom ci ni ñu mën a waxe baat bi, nga xam ne moom li mu xam mooy li xale yi di wax, maanaam dañuy veiller ba heure bu ñu neex, dañuy tëdd toog maanaam guddi gi di waxtaan, moo xam football la ñuy waxtaane, moo xam làmb la ñuy waxtaane, moo xam musique la ñuy waxtaane, ak lépp lu ñu mën di waxtaane. Xale bi mën na nekk ci loolu di waxtaan ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, mu doogay ñëw dugg ci biir kër gi, ibbi tëdd nelaw ba 10 heures wala ba 11 heures wala ba midi, mu doog a yeewu. Yow nga bàyyi ko ci loolu, nga jàpp ne moom su fekkee mu ngi julli, mu ngi woor rek baax na. Fekk loolu mooy li gën a bon sax, ndax loolu day mujj yàq julli ga ak woor ga. Lan moo tax? Dina toll ci jamono foo xam ne dafay soxla yére bu rafet, dafay soxla comme yi xew ci jamono ji, moo xam ay xeeru téléphone yeeg yu demee noonu, wala sax bu dul loolu dafay soxla dund. Maanaam dina toll ci foo xam ne day bëgg a lekk, Bëgg a naan, bëgg a def nangam nangam, te yow dootu la gisati. Bu la gisatul nag, faw mu def, maanaam faw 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 rek mu am loolu. Loolu moo tax ngay gis kii di agressé, kii di maanaam wax lu dul dëgg ngir am alal, kii di tiriyaande nit ñi. Nga gis magum jëmm moo xam ne dafay taxaw ci télé wala dafay taxaw ci rajo wala dafay taxaw ci internet, def boppam vidéo di yolwaan ab junni, maanaam di ñaan ab junni, wala mu def boppam vidéo di ñaan ab 10,000 wala leneen lu mu mënti ñaan. C'est parce que yaruñ ko woon ci dëgg-dëgg yarub lislaam, xamal ko ne ndaw dafa war a teel a tàmm ñaq jariñu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu teel cee yar xale yi, jàpp ne du waruñ leen a jàngal julli rek woor yem ci, waaye dañu war a def ci ñoom jikko yu rafet, mooy al axlaaq, maanaam al hasana yooyu noonu ñu jot a wax léegi. Ñu teel a xamal ndaw bi ne dafa war a liggéey ngir dund, waaye mu bañ a nekk ci dépendant boo xamante ne nii maanaam tout le temps noonu lay continuer di dundee. Te dafa am benn bindkat bu ñu doon wax Nemakori, muy bindkat boo xamante ne ni maanaam ci ñuy bind ci wàllu tubaab la. Dafa doon wax ne maanaam, dafa doon wax ne "Je sème ma jeunesse", dafa doon wax ne "Je sème ma jeunesse pour cueillir ma vieillesse", c'est-à-dire damay jiw sama ndaw pour góob sama mag. Loolu nag mu nekk jàngat bu yaatu. Maanaam kon li ngay góob sa mag mu ngi dépendre ci li ngay jiw, mu ngi dépendre ci li ngay jiw ci sa ndaw. Maanaam ni nga koy mën a misaalee mooy kon su fekkente ne yow mi nga xam ne nawet bi dafa ñëw, nga jël gerte gi nga xamante ne ni moom lañ la jox, mu am ay xarit, am buuse, am lépp, tànnloo ko, waaye nga dem jiwi ko noonu, kon xel mën naa nangu ne gàncax gu rafet ga ñu soxla ci gerte doo ko am. Waaye nag su fekkente ne da nga jël moo xam fure jaww bi nga jënd wala SMA wala geneen gerte, tànn ko ba mu rafet, nga jiw ko, kon faw rek maanaam gàncax bu rafet ngay am. Kon ndaw bi li mu war a jiw ak ndawam bokk na ci mooy liggéeyal lislaam. Liggéeyal lislaam googu nag, ni ma koy waxee waxtu nekk, bu ñu jàpp ne ki toog ci jàkka ji di ko bale rek mooy liggéeyal lislaam, bu ñu jàpp ne ki toog ci daara ji rek moom mooy liggéeyal lislaam mooy, waaye déedéet, liggéeyal lislaam mooy fexe ba ñaq am loo def sa poos, mën ci dimbale sa bopp, mën ci dimbale ñeneen ak keneen ku mu mënti doon. Waaye liggéeyal lislaam tey, nañu xam ne ki toog ci jumaa ji jàpp ne moom daf koy bale rek, maanaam moom day ñëw ci jumaa ji bale ko, bu noddu jotee mu noddu, loolu baax na de. Waaye moom li muy dunde, su fekkente ne ñii ñëw ci jumaa ji ñoom ñoo koy jox, ñii ñëw ci jumaa ji moom moo ko gën. Kon dafa waroon dem di liggéeyi, bu bale jumaa ji jotee mu ñëw bale ko, bu noddu jotee mu ñëw noddu. Kon bu ñu nee ndaw bi dafa war a jiw ak ndawam ci lu baax, bu ñu jàpp ne daf koy jiw ci toog ci jumaa ji rek wala daf koy jiw ci toog daara ji rek, waaye daf koy jiw ci jéem a liggéey bu baax a baax a baax. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, yar ci ndaw ñi yarin gu rafet, loolu dina am solo. Te ndaw bu bëggee noppaleeku, dafa am lu am solo loo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko waxoon ci benn téere bu mu jagleel ndaw ñi. Dafa wax ne fa kullu man baadara waxta sihari ila no dastaxara waxtal kibari, maanaam képp koo xam ne da nga góorgóorlu ci sa ndaw, boo màggee di nga noppaleeku. Loolu nag ku ci nekk mën nga jël exemple ci sa bopp. Yaa ngi gis nit boo xamante ne nii, maanaam mun nga dox yow nekk ndaw ci moment yi nga nekk ndaw, moom mu mot la baay wala mu mot la maam, mu ngi la di ñaan benn 10 dërëm bu mu jënde café, mu ngi la di ñaan benn 100 franc bu mu jënde café, mu ngi la di ñaan benn 100 bu mu mottalee dépense, mu ngi la di ñaan benn 200 bu mu jëndee ordonnance. Waxuñ ne maanaam ñëpp war a am, déedéet, waaye ñi ëpp ci ñuy doxale noonu mën na am boo gëstu woon ci seen ndaw nekkuñu woon ci li ñu war a nekk. Léegi nag kon nit ku nekk, pour nga defar sa avenir, da ngay xool ci environnement bi ngay dund, xool ba xam yoon bii nga jël ndax ñi ko jëloon fan la ñu mujje. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Tout le temps ngeen di gis ay nit, kër ga dara nekku fa, ku may jàppale ci dépense, ku may jàppale ci nangam, ku may jàppale ci nangam, et pourtant ñoom mën na am dugaloon nañ leen école, ñu bàyyi woon njàng ma nekk ci su leen neex. Moo xam dañu bàyyi woon njàng ma toog ci seen kër bàyyi, moo xam dañu bàyyi woon njàng ma di def li ñuy tudde nooraani, moo xam dañu bàyyi woon njàng ma di bu dee jigéen ne day dem mbindaanu ji. Waaye ku mu mën a doon, métier yooyu yëpp da ngay xam ne âge bu ndaw, maanaam tey boo demee ba ci kanam, métier boobu mënatu la yor. Li ma bëgg a wax mooy ki nga xam ne tey da nga bàyyi jàng ci bi nga nekkee xale, nekk ci village bi, ne léegi yow bu noor bi jotee da ngay dem nooraani, même booy ëndaale bu noor bi yëpp jeexee 200 000, di nga toll foo xamante ne ni mënatoo bàyyi sa njaboot dem nooraani. Léegi nan ngay def? Toog ci kër gi. Léegi boo toogee ci kër gi, lan mooy sa métier? Dara. Kon léegi naka ngay mujje? Mooy toog di sonn di xaar ku la dimbal. Kon ndaw bu nekk war na bàyyi xel loolu, xool fan lay joyal avenir am jël.
Jëm ca. Léegi nag yéen ñi nekk ndaw ñëpp ci dëkk bi, ku ci nekk rek am nga koo mën a jël exemple. Du ñàkk gis nga koo xam ne teeloon na bàyyi jàng nekk apprenti, du ñàkk koo xam ne teeloon na bàyyi jàng nekk maanaam di nooraani, du ñàkk koo xam ne teeloon na bàyyi jàng toog ci kër gi naan ah, maanaam njàng mi moom daa metti wala dafa sori wala nangam. Fa mu mujjee nag, maanaam résultat final bu boo xoolee mooy dafa toog rek ci kër gi di xaar ku ko dimbali. Léeg-léeg sax mun na am maanaam njëgu jën 100 dërëm yu mu jënde jën jafe ko. Kon nag xale bi boo nattee sa bopp ci kooku rek, war nga góorgóorlu ci teel a wut métier boo xam, parce que dafa am métier yoo xam ne ñun ñëpp ci ndaw xam nañ ne du continuer. Mooy dem Dakar, waxuma ne dafa bon, waaye ku jóge fii nii tey dafa am métier yoo xam ne ndaw waru ko def. Boo jógee fii tey toll si digg doole, am 16 ans, 17 ans, 18 ans, dem Dakar wala Diourbel wala feneen, ñu jox la aw yet, nga toog di garder ab banque wala nga toog di garder ak kër wala nga toog di garder nangam, temps bu gàtt ñooñu gis nañ ne amatoo kàttan, dañ lay dàq, da ngay dellu si waat ñëw toog. Kon ndaw dafa war a xool bu baax fi muy joyal ndawam, wut métier bu baax a baax boo xam ne dina ci mën a am maanaam ëllëg lu mu mën a suturloo ak njabootam. Kon loolu man naa ci bàyyi xel, yéen na ngeen ci bàyyi xel, bu ko defee ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax. Te dafa am benn jeune sociologue bu ma doon waxal bu nekk université barki demb, mu ne ma ndaw ñi daal ci ñoom développement réew mi ak développement diine ji dañ war a jàppe ñoom seen bopp maanaam ay fleurs yi nekk ci garab. C'est-à-dire garab moo xam bu ñu jëlee tey ci xur yi, xëy na moom ngeen di gën a comprendre ci misaal yi. Bu ñu jëlee tey ki jiw jaxatee mu dam ba tàmbalee meññ, ba tàmbalee maanaam tóortóor, léegi benn xale ñëw fa yërëb tóortóor ya fa nekkoon yëpp mu wadd. Kon xel mën na nangu ne moom du récolter dara, parce que fleur yi nekkoon, maanaam tóortóor yi nekkoon war ko indil ay doomi jaxatu, tóortóor yooyu dañ na. Kon dañu bëgg a wax ne ndaw bi moom mooy ki nga xam ne moom moo nekk tóortóor yi nekk ci gàncax gi. Tóortóor yooyu nag bu avorté rek doom du am. Maanaam tey guy gi bu fekkente ne tóortóor yi ci nekk xale yi dañ ko teel a dagg, kon xel mën na nangu ne guy gi du am ay guy. Kon ñun dañ ndaw ñi da ngeen di jàpp ne yéen ñooy ñi nga xam ne yéen a nekk tóortóor yooyu. Léegi nag bis bu tóortóor yi avorté, gàncax gu rafet maanaam doom ay doom du am. Kon da ngeen di fexe ba tóortóor yooyu bañ a avorté. Nañuy def ba tóortóor yooyu bañ a avorté nag mooy ngeen fexe ba jàng xam-xam bu leer bu wóor, waaye fexe ba bokk fi ñuy décider, te doo leen jàpp ne dañuy décider rek ngeen toog di xoole lu ñu décider rek maanaam ngeen ànd ca. Loolu l'islam sax bëggewul nit noonu, parce que l'islam dafa bëgg kuy utiliser xelam di xalaat di joxe ay kii, waaye toog rek maanaam lu ñu décider nga ànd ca, loolu ndaw warta doxee noonu. Te ndaw bi aussi dafa am discours yu bari yoo xam ne ci jamono yi toll, moo xam ñiy yëngu ci wàllu politique wala ñun ñiy yëngu ci wàllu diine, dañ leen koy jox tout le temps. Discours yooyu baaxut ci seen avenir, loolu faw da ngeen koy xam, ñu teel ko éviter, bu ko defee ñu dox daal di jëm. Discours yooyu bokk na ci ñoom ñëpp kenn du ci conjugué présent wala passé, futur rek la ñuy conjugué. Loolu naka nga lan laa ci bëgg a wax? Maanaam tey ñun ñuy jàngale diine, ñun ñu ci ëpp dañ naan leen alaxira moom moo gën, ajjana moo dàq, nangam nangam, dëng mën leen alaxira rek bàyyi àdduna. Loolu mënul nekk, parce que nit bi falaa balaa ngay jubbanti sa alaxira faw sa àdduna jub. Te loolu alxuraan moom moo ñu ko wax, daf ñu wax ne bu leen maanaam na ngeen góorgóorlu ci waaw wabtaxi fii maa aataka llaahu daaral axira, waaye nag wala tansa nasiibaka mina dunya. Maanaam na ngeen góorgóorlu ci alaxira, waaye nag bu leen fàtte cër bi ngeen am ci àdduna. Cër bi ngeen am ci àdduna mooy fexe ba mën a dundal seen bopp, fexe ba mën a dundal seen njaboot, fexe ba mën a dundal seen ay dëkkandoo, waaye jël seen yitte ji yëpp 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 def ko ci àllaaxira. Te ki la koy wax, bu dee man maa ngi def fexe ba nu may tabaxee fu ma dëkk, bu dee keneen ki ngay gis ku dul man mu ngi fexe ba am oto bu baax, kër bu baax, nangam ak i nangam. Kon bu bëggee jël sa yitte ji yëpp def ko àllaaxira, muy gaspiller, mu ngi yàq sa temps, mu ngi yàq sa avenir. Loolu bu ko nangu, fexeel ba am avenir bu baax, préparé ci sa àllaaxira. Waaye boo xoolee li tax ma boole ko politique yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dund ci wàllu diine ji, ma ne politiciens yi tamit ñoom futur rek la ñuy conjuguer, mais duñ conjuguer présent mukk wala passé. Boo xoolee ñoom saa yi suñu leen seetsee, dinañ leen defal nangam rek la ñuy wax, natt leen ko ci fi ngeen dëkk, village bi ngeen dëkk, tout le temps lu bari ma wax ko, wala ci feneen kii nekk njaare wala nangam. Dinañ leen indil courant, dinañ leen tabaxal école bu baax, dinañ leen tabaxal hôpital, dinañ fexe ngeen am liggéey, dinañ génne tant de milliards pour ngeen am liggéey, dinañ génne tant de milliards pour ñàkk gi ngeen nekk, maanaam ngeen génn ci.
Waaye loolu tout le temps dañ naan dinañ ko def, mais waxu duñ wax mukk ne ñoo ngi nii andil nañ leen milliards yi wala def nañ ko ba noppi. Kon loolu discours boobu tamit discours la boo xam ne daf lay yaakaarloo rek. Nit ki nag bu la dee yaakaarloo, di la dee yaakaarloo, di la dee yaakaarloo ay at, sa yaakaar waratoo ko wékk ci moom. Kon da ngeen war a jël seen yoonu bopp boo xamante ni dafay ànd ak yar ak teggin, dox jëm ca ngir mën a defar seen avenir, te bañ ko wékk ci maanaam état bi liggéey yi mu leen war a wutal, wala bañ ko wékk ci ñun ñuy wax diine discours bi ñu leen di wax. Parce que loolu saa yi soo leen ko defee, ñi ëpp ci ñi ko defoon dañ tardé, parce que gis nañ tey ñoo xam ne lañ mujjee dem def ay vidéo yoo xam ne presque dañuy def yaramu neen, wala dañuy maanaam wax wax ju ñaaw ngir lan dugal ko ci YouTube bi, mu jox leen ay maanaam ñu am ci ay vues, ngir vues yooyu ñu mën ci am xaalis. C'est parce que bi ñu nekkee ndaw ci dès le bas âge préparé wuñu woon seen ëllëg. Moo tax buñ leen maanaam buñ leen defee ay fecckat yoo xam ne lu bon lañ leen di solloo, lu lislaam di bañ, duñ ko mën a bañ, parce que faw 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 ñu dund. Waaye nag li leen waroon a mën a éviter loolu mooy teeloon a préparer seenu ndaw, waaye góorgóorlu wuñu woon ci préparer seenu ndaw. Kon loolu bu mu leen dal, te nit ki bu bëggee réussir dafay xool ci échec ñi mu dendal ak maanaam échec maanaam ñi mu dëkkal, ngir maanaam loolu mu bañ cee dal. Kon góorgóorlu leen te bàyyi xel seen avenir. Ku ci toll ci jàng ak xam-xam bu mu mën a doon, moo xam xam-xamu diine la wala xam-xamu àdduna bu mu ci mën a doon, yépp a baax, parce que xam-xam du bon, waaye ni ñuy jëfandikoo xam-xam moom mooy bon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, parce que ki jàng tey médecine, xam-xam bi bonut, waaye tey bu ci jigéen ñëwee njaalo ba am biir, mu yàqal ko biir boobu, jëf ji moo bon, mais xam-xam bi bonut. Kon discours bu ñu leen mën a wax ci kiy jàng ci àdduna, maanaam philosophie ngay jàng, leneen lu mu lay mën a jàng, luñ la mën a wax, bis boo amee base diine rek, yow toppal branche boobu, sa yoon nekkul ci discours yi ñu lay wax. Parce que ki lay wax discours boobu noonu tey, boo demee ba am poste bu baax, boo ko woowee téléphone bu doon 2 heures du matin dina la fekk si, te moo la doon wax pourtant démb li ngay jàng maanaam àdduna dong la yem, waaye àdduna googu mu yem nag ci ngay mën a defaree sa àllaaxira. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te loolu li ngeen koy mën a misaalee, ñi ëpp ci ñun ñii di wax naan mbirum àdduna dara baaxu ci, football baaxut, nangam baaxut, waaye tey comme baaxut, mais du ma bëgg a citer turu jaambur pour tooñ, mais benn footballeur rek boo xam ne international la, mbooleem ñiy araamal football ñi ci ëpp bu ñu bisi woon Sénégal, kum ci woo téléphone 2 heures du matin ne la dama laa soxla, loo doon def, ñi ëpp ci ñi araamal football dinañ dem fekk ji ko. Léegi nag la nga ngay mën a jàngate kon mooy li muy wax gëmu ko. Ki nga xam ne nag tout le temps day wax lu mu gëmul, bul wekk sa avenir ci moom, parce que mën na am sax dafa doon wax rek ngir weddi, ngir ñu woo ko jox ko dara. Ci loolu lay def, noonu la ñuy doxale ci wàllu politique, noonu la ñuy doxale ci wàllu diine. Kon yooyu dañ ko war a bàyyi xel, góorgóorlu ci bu baax a baax. Beneen bi ci topp te muy daanoo, muy mel ni waxtu wi mu ngi jot. Ndaw lu nekk ki mu bëgg di ko roy dafa war a góorgóorlu ci dox ci jikko yooyu. Maanaam bu dee ci tarixatu tijaaniya la yor lay topp, bu dee ci tarixatul muridiya lay topp, ak fu mu mën a topp, bu dee murid la wala tijaan la, dafa war a xool, waxuma ñi fi nekk mu xool jikko yi ñuy doxee de, déedéet, mais ka samp tarixa ba, jikko yam daan doxee ak téere yam bind, yan critère la teg pour ci koy topp. Jikko yooyu ngeen war a xool, góorgóorlu ci, mais pas ñi nga xam ne ñoom ñi ëpp ci man ak ñeneen ñooñu mun na am ñi ci ëpp seen intérêt moom moo tax ñuy wax. Kon bu leen xool discours yooyu, mais dellu leen ci maanaam reenu garab gi ca base ba, ngeen xool borom tarixa bi lan la bëggoon, ngeen di ci doxee noonu, parce que discours yi ci ëpp c'est personnel la. Lan moo tax maanaam ma wax leen loolu? Tey ci jamono yi dégg ngeen ci ku ñuy wax par exemple professeur Cheikh Omar Diagne, mu wax ci benn télégramme boo xam ne nee nañ tubaab bi ñoo ko doon yónnee Serigne Seck bi demee. Loolu du ma ci dugg, parce que tout le temps damay wax ne histoire comme day am différence, du ma ci dugg. Mais li ma bëgg a wax rek, li tax ma leen la ngeen dellu ci base bi, tey ñi ëpp ci ñu koy tontu dañ koy saaga bàyyi ba pare naan ñun yoonu murit nangam. Xam nañ ne loolu du njàngaleem Sëñ Tuubaa, parce que ku taxaw tey di saaga nit, bëgg a saaga woowu ngay saaga nit, nga làmbaale ci yoonu murit, ñëpp jàpp ne yoonu murit ngay défendre. Yow fi nga taxaw ne yoonu murit ngay défendre, xam nga li nga wax ne xam nga ne li nga wax du dëgg, parce que Sëñ Tuubaa li mu jàkkaarloog tubaab bi yëpp, li muy rëy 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 rëy, kenn gisu ci fu mu waxee tubaab yi kaddu bu ñagas boo xam ne mën nañ ne fii wax na fi kaddu bu ñagas. Waaye bi mu dellu see rek, daanaka dafa wax ne maanaam afawtu anil ahda, wala boog ci wolof jéggal naa noonu yëpp. Kon kooku ki koy xeexal, bu fekkente ne daf koy tontul di saaga rek, yow kooku waratoo koo roy, parce que xam nga ne déjà dérapé na yoon wi nga xam ne moom la Serigne Touba jàngale. Te ñun ñëpp gis nañ ne Cheikh Omar bi mu waxee wax jooju noonu ci wàllu télégramme, ñi ëpp Ci ñu koy tontu dañu ko doon maanaam saaga. Loolu nag ay règlement de compte la yoo xam ne ñoom ñoo ko seq. Kon ñun waruñu leen roy ci loolu, waaye dañu war a dellu ci maanaam njàngaleem sëriñ bi. Sëriñ bi lan la jàngale foofu? Mooy dafa wax ne rubba xawlin jawaabuhu fi sukkooti, maanaam bëri na wax joo xam ne tontu moom mooy noppeem. Dellu wax ñu ne law kaana al kalaamu fiddatan la kaana sukkuutu zahaban, maanaam bu wax doon xaalis rek nopp wuris lay doon wala jamaa. Kon loolu mooy njàngaleem sëñ bi. Mu daal di ciy teg it ne nit ku nekk da nga war a tàmmal sa làmmiñ wax ju rafet, ndax wax ju maanaam làmmiñ loo ko tàmmal rek loolu lay aadawoo, te ku nekk xam na ne wax ju rafet saaga bokku ci. Kon naka nga mën a misaalee kii ne Sëñ Tuubaa lay defar, kii ne défendre, kii ne yoonu Sëñ Tuubaa lay défendre, ba pare taxaw publiquement ci ab télé di saaga waajuru jàmbur? Kon loolu kenn mënta xalaat ngeen koy roy. Kon képp ko yor jikko jooju, boo leen ko royee ngir jàpp ne Sëñ Tuubaa lay défendre, yéen a ngi nax seen bopp te yéen a ngi roy koo xam ne maanaam toroxtànge dong la leen jural. Kon nañu dellu ci njàngalem Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne nii maanaam moom la ñu jàngal. Loolu nag jikko yu rafet yi ñu jot a wax ci la bokk. Loolu nag ndaw li teel a góorgóorlu ci wàllu liggéey ci la bokk, ndax ñun ñëpp xam nañ ne Sëriñ Tuubaa nanguwut woon daanaka ndaw toog noonu rek du def dara. Loolu nangu ko woon. Te discours yi ñuy am ñun ñii ñëpp yi ci ëpp, toog muy dox, du ma dem fenn, sëñ bi dina defar yëpp. Loolu ay discours la yoo xam ne képp ku ko jël ci yéen di nga tardé, parce que ñi leen di wax loolu dañ tardé ci seenu ndaw. Maanaam ñenn ci ñoom jànguñ bañ waree jàng, amuñ métier, mais dem nañ ba toll ci jamono foo xam ne war nañ tabax kër, war nañ takk soxna, war nañ am nangam. Léegi nag xool nañ xool environnement bi ñu dëkk, lenn dong lañ mën a exploiter ngir maanaam am xaalis, mooy di wax lu leen neex, ndax nit ñi dañoo bëgg sëñ bi, ñuy wax lu leen neex, nit ñi di mbëkk ay miir di leen jox xaalis, ñuy defaral seen bopp. Léegi nag loolu pour ngeen éviter ko seen bopp, fii lañ war a teel a defaree suñu avenir, xool li ñu war a jàng ñu jàng ko, xool métier ñu war a am ñu am ko, góorgóorlu tey bañ a fexe nit ñi ñuy décourager loo. Parce que tey bi nga jógee fii ne da ngay tabax benn néeg seen kër, wala bi nga jógee ne da nga soxla benn mairie, wala bi nga jógee ne da nga doon bëgg a doon président, dina am ko toog ci sa wet ne la: "Ah yow booy, waxi caaxaan rek ngay wax, mënuloo, maanaam li ngay wax ni mënuloo ko." Yow loolu mu la wax, bu ko jàpp ne da ngay jàpp ne moom daf ko mënut moo tax mu bëgg la wax ne mënuloo ko. Maanaam boo leen di dem, par exemple boo doon dem examen bac, nga ne man de dama bëgg a nekk premier du centre wala dama bëgg am mention, kenn di war a defandoo ak yow bac daan na la: "Ah yow booy, da ngay font rek, gisoo diw ni mu taqee, xam nga ne loolu mënuloo ko raw." Yow loolu mu wax bu ko dugal sa bopp rek, da ngay jàpp ne moom moo mënta raw diw. Découragé googu mu découragé nag, mu bëgg laa découragé loo yow tamit. Donc kon tout le temps discours yi leen di wax, moo xam man wala keneen ku mu mënti doon, bépp discours bu leen di découragé loo ci seen avenir, lànk leen di xalaat seen avenir, di ko teg ci yoon bu baax. Ku ko ci defut di nga ko réccu, parce que nii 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 lépp am na seen ay morom yu tàmbali di tabax kër, am na seen morom yu tàmbali di dawal oto, gënuñu leen, te wërsëg bi Yàlla moo koy joxe. Waaye nag boo leen toogee fii nii rek toog di ko xaar, amu leen métier, continuer woo leen seen jàng, waxuma ne mënta nekk de, waaye lu jafe-jafe-jafe lay doon. Kon nañu bàyyi xel loolu te góorgóorlu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.